Salaamaaleykum Modou Rokhaya, maa ngi lay ziar Xaadim Mbàkke. Na ngeen defee tey waa sëñ bi? Bi ñu ñëwee tey Poroxaan ci kër sëñ bi, gis nañ nga ma doon filma di filma waale sëriñ Abdou bi muy waxtaan ak sëriñ bi, waaye dama jàppoon ne loola danga koy def rek ngir souvenir wala ngir leneen. Waaye avant ñuy génn Poroxaan, am na ay journaliste yu woo sëriñ Abdou ne ko maanaam dañ ñoo envoyé lii ne ñu wax ko ci Ousmane Sonko, ne yow mi demoon ci sëriñ bi, lii la la sëriñ bi wax mu jëm ci Ousmane Sonko. Te yow Modou Rokhaya nga xam ne loolu du dëgg. Yow mi leen ko envoyé xam nga ne loolu du dëgg. Yow mi envoyé vidéo yi xam nga ne loolu du dëgg. Te jàppoon naa ne yow sa jëmmi bopp boo nekkee ci sëñ Muntaxa, nekk sa kër ga, waxuma la sax nga nekk sëñ Muntaxa, waaye nga nekk doomu kilifa, da nga war a respecté sa bopp. Te respecté sa bopp moo ngi tàmbalee ci di wax dëgg. Te yow sa jëm bopp xam nga ne li nga def du dëgg, du yoon, te teguwul ci dëgg. Te it jàppal ne lii nga def di nga ko souffrir ndax tegoo ko ci dëgg. Te it yàquloo sëñ Abdou, sëñ Muntaxa nga fenal. Te damaa jàpp ne boo nekkee ci sëñ Muntaxa di fa dund sa lépp jógee sëñ Muntaxa, kon yow waroo nekk benn escroquerie bu ñu teg kër sëñ Muntaxa ngir ngay fenal ña fay ñëw. Te ku nekk war a fenal ñiy ñëw kër sëñ Muntaxa ba mu des yow. Kon yow ku ma bett nga, ku ma rusloo nga, nit nga boo xam ne amoo benn valeur ci sa bopp. Ndax nit bu dee bay fen di wax lu du dëgg rek, c'est parce que amatul benn valeur ci boppam. Kon nag toog taxaw seetlu xoolaat yow yaay kan, toog ba mu yàgg man nga ne man la, man kii kan la, jot na ci yow sëkk. Li nga wax nag ci sëriñ bi ak digganteem ak sëñ Abdou ak Ousmane ne loolu la sëriñ bi wax, xam nga ne li nga wax du dëgg te amutu. Te danañ ko defanti ba Sénégal fi nga ko waxee woon yëpp, danañ fa demaat defanti ko ba Sénégal gépp xam ne ab espion nga bu ñu teg ci kër sëñ Muntaxa ngir ngay informer. Diffamation sax ngay def. Kii def diffamation moom bu amee information bu wér peng da koy joxe. Heureusement nag ba nga amul lu wér. Te xam naa li gën a tax nga def ko mooy kumpa gi, mooy ñàkk xam li sëñ bi wax ak sëñ Muntaxa moo tax nga def lii. Waaye nag na la leer ne kenn du la ci ëppale.